Mbokk yi, du fi jóge. Léeg-léeg nga dégg tapet boo def naan jihaad jeex na léegi.
Xeex jeex na ca démb la jeex. Bàyyi lay ni jihaadu nafsi laa leen woo, mooy am retenu retenu.
Jihaad nu muy jeexe te la doon am di am.
Du ma koy def lu bari sax, kilifa diine wax ba noppi ma ciy teg leneen lu dul noona. Waaye gis naa ko naan jihaad jeex na, dégg nga? Ku jihaatut nag, ñun jihaatuñu woon.
Ñu bañ a woote jihaad aussi.
Waaw, non, man woote wu may jihaad de. Dama ne ku jihaatut, jihaad mooy xareb lislaam ak ay yëfër. Dégg nga? Moom moo jël baat bi, looloo tax ma koy corriger rek. Dafa jël baat bi moom wooteel ñu lu ñu wootewut. Xam nga boo nee jihaad jeex na, jihaad mooy yéefar yi di xañ nit ñi diine, ay jullit taxaw di xeex ak yéefar yi. Dégg nga? Bu dee loolu rek mooy jihaad, loolu jeex na. Dégg nga? Waaye nag taxawu sa réew, dégg nga, ak aar sa réew, loolu musu fee jóg te du fi jóg. Te ak encore une fois, fii kenn wootewu fi jihaad, duñ ay terroriste, duñ ay jihadiste, duñ ay intégriste, duñ yooyu.
Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax comme ni ma leen ko waxee noonu rek ngeen mën a jàppee ci liggéey bi. Dee leen aimer vidéo yi, mais dee leen ko partager ba mu sori fu nekk, gars yi mën a dégg lu ñuy wax. Ndax ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Maa ngi nuyu patriote yëpp fu ñu mënti nekk ci àdduna, mais maa ngi nuyu les Sonkoyen. Ah, chaque jour dama leen di fàtte les Sonkoyen, sama jigéen ñooñu nekk fépp ci àdduna bi, Sonkoyen international. Donc maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaanee. Ah, tey nag gars yi, actualité la ñuy waxtaanee comme d'habitude, parce que damaa dégg benn sëriñ bu ne jihaad jeex na, xeex jeex na. Dégg naa sax suma sëriñ Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, suma xarit, suma wóllëre, ah, ma bëgg ko lool vraiment. Dégg naa ko mu tontu ko, waaye li mu ko tontu doyul. Dégg naa ko it ci biir waxam mu naan moom sax baaxoowul di tontu wala di wax ci kilifa diine, mais il faut mu wax ci quoi. Waaw, loolu moom seetlu nañ ko. Cheikh Bara sama xarit, seetlu nañ ni waaw, boo ñëwee bee gaan foofu da ngay waaf, surtout nag bu jëmee ci côté fi nga bokk, waaw, muy murid yi. Su fa xibaar génnee, boo waaful it di nga ko jéem a rafetal ba mu rafet a rafet a rafet, donte des fois sax du demee noonu. Donc mais Cheikh Bara moom, wax yi des fois bu jëmee côté boobu da koy rafetal, mais bi yoon jël na courage am wax ni xam ni booy analyser ci penc, tu n'es pas obligé, tu es obligé, kenn forcé wu la pour ngay analyser, kenn forcé wu la pour ngay wax ni mbir yi di demee. Kon tu es obligé nga wax ci sujet yépp wala nga noppi ci yépp. Man loolu laa gëm quoi. Man li ma gëm mooy man maa opté ne man dama jël décision di wax ci suma réew nu muy doxee, di wax tul tee dox sama réew, nekk la voix des sans voix, nekk la voix des faibles, nekk kàddu ñu amul kàddu, di wax, di sensibiliser pour ñu xam lan moo teree dox réew mi. Kon pàcc bu nekk war nga cee mën a am sañ-sañ wax, wax yin ci yar ak ci teggin ak sa xalaat. Mais ça ne veut pas dire que da ngay wax sax, da ngay analyser, mais bu jëmee ci côté bii damay wax ba xaabaabal, mais bu jëmee ci côté bee duma ci wax wala nangam ak nangam. Loolu man gëmuma ko. Moo tax bokk nañ ci jeunes yi nga xam ne dañu teel a jël suñuy responsabilité, jàpp ni y a pas de sujet tabou pour réew mi dox, y a pas de sujet tabou pour luy avancer réew mi, y a pas de sujet tabou pour lépp luy xeex injustice ci réew mi ak discrimination, crise de valeur. Kon amul fii laay wax, du ma wax fii, bu jëmee ci kër gii damay noppi, bu jëmee ci chaque jour dama koy leeral. Parce que nit ki bu fekkee da ngaa opté defar sam réew, dëgg fu mu mënti jublu da nga ko war a wax. Li ñuy tere kay mooy ngay saaga wala nga ñàkk teggin. Soo juumee nga ni maa ngi jégalu, parce que l'homme est loin de la perfection. Kon may félicité waat Cheikh Bara Ndiaye ci tontu gi mu tontu sëriñ bi nga xamante ni laayeen la, je pense, parce que gis naa ko mu mel ni ko toog ci appel. Moom moo doon wax Ousmane Sonko ma fitne géeg yooyu jaru ko, Xam nga, da ngay bàyyi ba élection jot, bu élection yi jotee nga dem, après xam nga ñu votel la, réew mi ñoonu lañ koy jotee, waaye kenn du ko jotee ci fitna. Ba Ousmane Sonko tontu woon ko tontu wu réew ba moom tàmbalaay saa bi. Waaw, ne ko nag xam naa ni li leen ñoom li leen raw moo bëri, war a bokk ñuy faire semblant que ni comprendre uñu. Mu ne ko waa buñ nelee yow muy moom askan bi yow lañ jox bopp, soo demee élection dañ lay gagné, ñu ne la nag élection boobu sax doo fa demee, doo ca dem. Waaw, donc kon sénégalais yi daan taxaw yëpp naan jarul coow, jarul xuloo, jarul mer, mbir mi ci bureau de vote yi la, da ngay bàyyi ba élection jot, askan bi ku ñu wóolu am nañ seen carte, mais jarul taal, jarul yàq. Tey ñoo ñëpp bi Macky Sall taxawee ne élection du fi am, ku ci waxul naa féq nga, te sëriñ boobu ci la bokk. Ci moom laay bëgg a ñëw, moom mi taxaw naan xeex jeex na. Moo tax maa ngi dégg sëñ Ahmadou Rafahi Mbacké mu ne dégg des fois nga dégg yambar bu naan xeex jeex na, jihaad amatul. Waa jihaad bu amatul te li daan am di am, ñi daan noot di noot, surtout ña daan teg nit ñi nootaange, di tee nit ñi jaamu seen Yàlla, tee nit ñi jëgmal seen borom nu mu waree ngir seen i di ci teg seen i pexe, lu fekk mu ngi am, mais jihaad dafa war a am. Moo tax Yàlla na nu Yàlla fayal sëñ Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ma dégg Cheikh Bara Ndiaye mu tontu ko, mooy li ma leen wan noonu, tontu bi mu ko tontu dafa am lu dafa des, il n'a pas allé jusqu'au bout. Léegi man nag damay ñëw ba jusqu'au bout. May félicité Cheikh Bara nag, teg na benn pas, léegi tontu na benn kilifa diine. Kon nag Cheikh Bara, waratoo daw res ci kàddu yi sëñ Bass Abdou Khadre di yëkkati di ko teg ci penc mi te du doon dëgg. Ma lay sant nag ci tontu gi nga tontu sëriñ bi ne moom laayeen la, ne xeex jeex na. Yow sax jihaad nga ko tontu, mais moom dafa dem plus que ça, dafa ne xeex jeex na, moom la njëkk a wax, xeex jeex na. Sëñ Bara, waaw, ma lay jaajëfal bu baax nag, ndax sëriñu diine nga, kilifa diine nga, jël ses responsabilités, di sacrifier sa bopp, di wax dëgg, di défendre les faibles, ba li la ci fekk fekk la ci. Kon yow ñëpp la war a sant, gërëm la. Kon sëriñ bi waxul dëgg, nee na xeex jeex na, teg ci jihaad jeex na. Ci jihaad bi sëñ Baara tontu na ko tontu bu saf, waaye ba tey daf koo desee tontu. Waa léegi moom moo yey ne xeexul, parce que li mu yor xeex ma joxu ko ko, li mu yor ay nit yu faatu ñoo ko ko jox, li mu yor mérite joxu ko ko, li mu yoral compétence joxu ko ko. Mooy siège boobu mu toog tey, sol ay yére yu weexam toog, te li mu yor ki ko tey tax mu am ko, da koo xeex ba egsi fii. Moo tax maa ngi gis sama benn commentaire, ma gis ci TikTok bi benn taalibe, ma gis mu commentaire mu ne yow ak Ngagne Demba Touré da ngeen a daw, da ngeen a fuir quoi, da ngeen a exilé. Xam nga, ma gis dem dugg ci profilam, gis mu def Maam Limaamu Laay, ne moom mooy sëriñam, affaire yooyu noonu. Ma ni kii ndeysaan, ñoom dañuy gëm dara sax te duñu xam. Ma ne ko taalibe sëñ Maam Limaamu Laay war naa xas nit ku jóge bërëb dem bërëb ngir xeex, ngir dëgg, ngir continuer di xeex sa dëgg. Nga xam ne moom Yoff gii la nekk, tubaab bi sonal ko fi, ah, mu topp tefes gi dem ba Gajjiga Malika. Nga xam ne tey bu ñuy def appel sax dañuy dem Gajjiga. Histoire sëriñam moom xamu ko. Nga xam ne tubaab bi moo ko noot, bu ko sonal, bu ko tee jaamu Yàlla, bu ko tee dundu dëgg, mu jugee Yoof gi topp tefes gi ba Gajjaga Malika. Kooku moom mooy tey xas ay ndaw yoo xam ne tey mënoon nañoo toog seen dëkk jaay seen ngor, mënoon nañoo toog seen dëkk cuub seen drapeau, ànd ak nguur di wax lu dul dëgg. Looloo gënoon a yomb. Wala boog ñu dem nangu nguur àdduna bi lor leen, war a mu toroxal leen, seen xeex yem foofu. Ñu continuer génn, continuer nekk ci seen combat, di wax dëgg te Yàlla tax, continuer di jël ay risques. Amoo nga war leen a tàccu, war leen a féliciter, nga leen di jéem a sànni xeer. Mais ñun moom déstabiliser ñu yombul, dëgg la ñuy wax te duñ ci jóg. Kon yow mii sëriñ bi naan xeex jug na fi, yow ci sa bopp li nga yor xeex daf la ko joxut, mérite joxu la ko, compétence joxu la ko, dangaa donn ay nit yu faatu. Moo tax xamuloo njariñu xeex, xamuloo njariñu moom sa bopp. Waaw, beneen bi ci topp, nit ki bu nee Cheikh Bara sax nee na ko jihaad amatu fi. Ah kay, jihaad mu ngi am, Cheikh Bara, parce que ni nga jihaad mooy nit ñëw la ne la génnal ci yoon bii, yoonu du bu baax bi, yoonu diine, yoonu Yàlla, nga ñëw ci yoon bii far force, maanaam doo fi jaamoo Yàlla. Mais tubaab bi ñu ngi ñuy def loolu. Mais suñu code de la famille bi, xoolal li ci tubaab yi dugal. Suñuy doom ñu ngi leen di jox ay cër ñuy cagatu, te suñu diine daf ñu ko tere. Te suñu doom yooyu di cagatu ñu ngi fay impôt. Impôt boobu noonu moom la ñuy jël di ko def ci jàkka yeeg jumaa yi, di ko jaamoo Yàlla. Bu màggal amee ci lañ leen di jox ñoom sëriñ si tey ñu ci lekk. Sàngara dafa araam, Fexe nañ ba suñu réew mi teg ko laïcité, dañu far force sàngara daf fiy dagan. Sàngara soosu ñu ngi ciy fay impôt. Impôt boobu mu ngi dugg ci keesu nguur, mu ngi ñëw ci suñu biir yi ñu koy lekk, mu ngi dugg ci suñu jaamu Yàlla, te Yàlla daf ñuy tere alalu sàngara. Kon tubaab bi mu ngi ñuy teree jaamu Yàlla, mu ngi ñuy teree topp Yàlla comme ni ko Yàlla bëggee. Kon tubaab boobu moo fi nekk ba tey ànd ak Macky Sall. Kon tubaab boobu xeex ko jihaad la. Kon xeex Macky Sall jihaad la. Waa ku bëgg a jël sa bakkan nga jël bakkan nga jàkkaarloog moom, mais loolu du jihaad. Macky Sall mu ngi jël suñu bakkan wala jëlul suñu bakkan? Mu ngi ànd ak France. Keroog rek gis ngeen journaliste tubaab bi nee na même instrument yi ñuy defee maintien de l'ordre mooy lacrymogène yi, France dañ ko fa interdit ndax baaxul, day rey. Macky Sall tubaab bi jox ko mu ñëw di ko dóor ci suñu kaw. Kooku boo jàkkaarloo ak moom jihaad la. Kon jihaad mu ngi fi ba tey. Képp ku nangu ni jihaad jóg na fi, mooy dangaa nangu ñu noot la, parce que la sa maam ya daan xeex, ñaka daan tege, seen sët yi ñoo fi nekk ba tey di ko tegaate. Dëgg la, peut-être méthode yeeg façon yi ñu koy tegee mën naa bañ a doon benn. Kon encore une fois, ñu jàpp say moroomu jullit, jaay leen doole, tëj leen ci kaso bi, ñi ñu rey leen, ngay taxaw di xeex pour ñooñu, loolu jihaad la. Bu dul jihaad, luy jihaad? Kon nag képp ku taxaw ne jihaad jeex na, waxuloo dëgg. Koo mën a doon nag, waaw, waxuma la sax yem ci jihaad, moom dafa ne xeex jeex na. Te barki démb rek biñ ñun ñi dëkk Apix, pont bi war a jóge jàmmalaay, pont jàmmalaay bi rek, balaa ñu ko fay jaare lu ne lañ daj. Ñoom ñëpp ñu taxaw ne du fi amee parce que dañuy bañ mu tiim suñu bàmmeelu sëriñ si. Sëriñ yi taxaw xeex ak taal pneu, lu nekk ñu def ko. Sëriñ bii tey naan xeex jeex na, te ñoom ñi naan xeex jeex na yépp, kenn ko ci laal ay intérêt mu jug jox la bakkanam, jugloo xeex, xeexloo ay doomu jàmbur, ndax ñoom duñu xeex. Jug ne taalibe yi, képp ku yaakaar diw, jugal ngeen joxe seen bakkan yi. Waaye bu réew mi dee tàkk, intérêt réew mi taxaw, intérêt taalibe yi taxaw, intérêt xeet wi taxaw, ñu dugg seen rondal yi naan jihaad jeex na, mentalité jàmm, l'islam, te yonant bi ñu toj bëtam, damm bëñam ngir xeet wi. Yéen, vous êtes des lâches. Xeex, ku mën a xeex nga xeex, li Ousmane Sonko waxoon, ku mënta xeex na nga génn ci li ñuy xeex. Koo mënti doon, muy sëriñ ak muy xut bu rabbaan ak muy xut bu samaan ak muy xut bul xawsu, ngir Yàlla dimbali leen ñu. Comme seen sëriñ si ngeen doon mooy toog ci ay canapé yu kii sol gasneer, toog di wax lu dul dëgg. Loolu mooy seen sëriñ. Dem leen ak loolu ak ànd ak nguuru àdduna bi mu leen di jox ay weccet, ngeen teg ni loolu mooy moom la seen maam yi liggéey. Doy na, basta, may leen ñu jàmm, laissez-nous en paix s'il vous plaît. Ngeen may ñu ñu xeex suñu réew ngir Yàlla une bonne fois pour toutes. Tubaab bi nekk fi di ñu tee jaamu Yàlla, ngeen ne xeex ak tubaab bi jaaduwul, ngeen ne loolu du jihaad. Tubaab bi di lëg dugg suñu biir système éducatif, di jàngal suñuy doom ak jubadi ak ngóor jigéen. Loolu nga ni kooku boo jàkkaarloo moom xeex, loolu du jihaad. Ba ndox mu ñuy naan tubaab bi moo ñu koy jox, kooku boo jàkkaarloo wala ak moom te bokkoo ak moom diine, loolu du jihaad. Ñu jël suñu réew tënk ko. Parce que Dembo Ndiaye woote sax mënuloo ko def internet, Macky Sall di ko dagg, kooku boo jàkkaarloo moom du jihaad. Koo xam ne say droit les plus primaires la la mayul, mooy say àq ak yelleef yu gën a tuuti, mooy nga wax li nga xalaat, mooy nga jëf li nga xalaat ni nga ko bëggee. Kooku boo jàkkaarloo ak moom, loolu du jihaad. Nga taxaw naan xeex jeex na, waxuñu nga teg si naan jihaad jeex na, di wax nit ñi mel ni que yéen da ngeen foog ni nit ñi ay dof lañ. Il faut respecter les gens. Gars yi, nee naa leen dañoo sàngu mais nelawuñ te amuñu complexe kenn. Ku mën a xeex nga xeex, ku mënta xeex nga génn ci li ñuy xeex, muy sëriñ, muy loo mën a doon. Waaw, gàtt ngeen aliwi, amu leen xam-xam, li ngeen am doolem, li ngeen am compétence mayu leen ko, jom mayu leen ko, fulla mayu leen ko, donn ay nit yu faatu dongo leen ko may. Moo tax xamu leen nu ngeen koy utiliser parce que vous n'avez pas du mérite. Kon maa ngi leen di wax ni na gars yi gën a focus. Suñu yoon nekkul ci seen dialogue yi ñu nekk, suñu yoon nekkul ci seen compromission yi. Ay xawma, maa ngi dégg ñu naan ay amnistie, ay nangam ak nangam. Yaa doon wax ni Sonko mooy taal réew mi, suñ ko tëjul ci kaso bi kenn du am jàmm. Barki Démboo Njaay rek bi ñu tëjee Sonko, ñoom ñëpp a doon taxaw naan gis ngeen réew maa ngi nii ci jàmm. Bañ ko jàppee ba tey réew maa ngi ci jàmm. Tey Macky Sall war a dem élection, xëy ne dew ma élection, taal réew mi, ñu xëy naan Sonko. Waa lan, ban rapport la am quoi? Sonko, man dama jaaxle quoi, ban rapport la am? Élection yi waroon a am, élection yi amatul, léegi ñu jékki-jékki naan Sonko il faut mu génn ci kaso bi. Waa léegi loolu ngir Yàlla ban rapport la am? Léegi Sonko lañ bëgg a utiliser pour comme une solution pour génn ci seen kàmb gi ñu nekk.
Waaye ngir Yàlla, élection yi ñu war a dem ci date bu mu war a am, Macky Sall ne du fi amee, réew mi tàkk ñu. Lan moo fi indiwaat tuuru Sonko bay wax waxu dialogue ak bay wax waxu dafa war a génn ci kaso beeg daf fee war a duggee nii ak dañ ko war a amnistie ak nangam nangam? Mais ngir Yàlla, sonal ngeen doomu jàmbur ji. Moo doon taal réew mi, bu génn bu duggul ci kaso bi kenn du am jàmm. Ñu dugal ko ci kaso bi, tey jii ñu ngi taxaw naan Sonko bu génnul réew mi du am jàmm. Waaye ngir Yàlla yonente bi, mais c'est grave ce qui se passe dans ce pays. Mais daal lii moom moo nekkoon lu may leeral ci askan wi, ñu gën a am jom, am fulla, gëm Yàlla te wóolu ko te dëgmal ci xeex bii ñu nekk, dara bañ ñu cee jële. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.